Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ko teg ci loxol Sëriñ Xabaan ak Sëriñ Xaadim. Mbokk mi laaj nee na luy atteb seetaan théâtre yu mel ne théâtre yi ñuy def, bu fekkee ne moom yéeneem lu baax la rek la ci jublu, wax ginnaaw lu baax ak lu bon da ciy jaxasoo. Waaw, seetaan yooyu day bu rawatina nag yi xew nii léegi, moom ci xaraam la gën a jeng jëm, ndax la ca baaxut moo ëpp foofu. Am na ay jamono daan nañ def ay théâtre yoo xam ne li ne ci dund gi la ñuy wane, ni nit ñuy dunde nii, nit ñu yiw ñoo koy def, di bàyyi xel yooyu, di yeete, di yare. Waaye dafa mel ni nag yu mujj yi moom ñu koy def dañoo am ay jëm ay jubluwaay, dafa am fu ñu bëgg a jëmee xeet wi, bëgg ko jaare ci ay théâtre, nga xam ne dana jafe lool nit ki jariñu ci. Benn yow aw naqar ak mer nga cay jële boo koy seetaan, ndax sa pas-pas bi ñuy jéem mabbu, wala yoo war maaloon ñu ko woyofal, wala ñu lay xiir ci ak mbon. Su boobaa nag moytu ko moo gën, ndax njariñ la bariwul te lor ja bari na lool te wóorutit nag, ndax bët ak nopp ci la yëpp yi jaar dugg ci xol, te yooyu nit ki bu yàggee dorog lay doon ci moom, day mujj dootu ko mën a bàyyi, te yooyu nag amul ci moom njariñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne nit ku fóon soxnaam ci gémmiñam seenum jàpp toj na ñoom ñaar ñëpp. Muy laaj ba xam ndax fóon ci lax noonu la mel wala déet. Fóon laalante la, laalante nag ngir mu yàq am jàpp mooy dañ cey jublu bànneex mbaa ñu am ko ca. Téere yi wax loolu dañoo ne fóon ci gémmiñ moom mënta ñàkk ànd ak bànneex, kon day toj jàpp. Waaye feneen fuy laal ci nit ki nag mook laal aw yaram mu ñooyam, boo ci jubloo bànneex sam jàpp toj na, boo ko ci amee boo ko ci amul, boo ko ci jubluwut it am ko ci it sam jàpp toj na. Bu fekkee nag laal nga jubluwoo ci woon bànneex amoo ko ci nag jàpp ma tojul. Loolu la ci boroom xam-xam yi wax, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab jullit bu takkee ab chrétien, ndax bu jullit bi faatoo chrétien bi dana ko tënj ak ndax dana doon? Waaw, takk ab chrétien de bokk na ci téere yi jàngale ne dagan na, mooy ahlu kitab, ab chrétien wala ab juif, donte nag bañ ko dafa gën. Bu ko nit ki takkee nag bu faatoo waaw dana ko tënj, waaye nag duñu doonante, ndax daa bokk ci charte doonante bokk diine, te moom yéefar la, kon du doonante jullit, waaye nag dana ko tënj moom. Wallahu taala alam. Ñaari mbokk yoo xam ne ñoo bokk lu ñu laaj, mooy ku faatu bàyyi ak jigéen gu faatu bàyyi boroom kër ak ndeyam ak baayam ak benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen, ñu koy miraase. Kenn ki wax ne alal ji dafa toll ci 10 million. Loolu alal ji buñ ko seetee 40 saam ak juróom-ñett lay war a doon. 40 saam ak juróom-ñett yoo xam ne ndeyam ak baayam ku ne dana ci am 8 mu juróom-ñett, boroom kër bi am ci 12, doom ju góor ji am ci 10, ñaari doom ju jigéen ku ne am ci 5. Bu dee xaalis bi la, dañ koo xool ci xaalis bi, ndeyam ak baayam ci day fekkee 10 million, ku ne dana ci am 1 666 666. Loolu mooy sudus. Baay dana am sudus, yaay am sudus. Boroom kër bi am rubo, moom mooy doon 2 500 000. Li ci des nag ñaari doom yi jigéen ñi ak kenn ku góor ñi bokk. Doom ju góor gi day am 2 083 333, ñaari doom yu jigéen ñi ku ne am 1 041 666. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ci koor gi naafila yi Sëriñ Souhaïbou bu andi ci téereem nit ki mën na koo def ginnaaw timis, bu ko defee bu sëlmalee gee nag mu def naafila tarawih yiñ baaxoo def. Waaw, koor gi de moom yu baax yooyu yëpp Fu jant bi sooyee ba fajar, bu dee ci guddi gi la, loo ci def ci lu baax rek lu baax la. Noonu mën naa nekk bàyyi ba julli gee def taraweex, boo noppee tekki naafila yooyu mën naa nekk, wala nga def naafila yooyu def taraweex mën naa nekk. Xëy na taraweex nag bu fekkee da nga koy def ci jàkka ji moom daa am waxtu, waaye xëy na ku ko mënoon boo jullee gee def taraweex bañ a def safa witar, boo demee ba guddi gi sori nga def naafila yooyu ak yeneen yu baax yoo mën a def, door ko tëjee safa witar, ndax julli guddi gi dañ koo soxla lool. Lu guddi gi gën a sori ci la tuyaaba ji di ëppee nag, waaye lu mu ci mën a def rek yëpp yu baax la incha allahu taala. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne day togg añ, waaye bu noppee da koy yóbbu ci place ba muy liggéeyee, bu demee woo borom kër bi, borom kër bi ñëw jël si añ bi. Neen waaye nag da cee am ndigal, borom kër moo ko digal lool, moo tax mu koy def noonu. Muy laaj ba xam loolu lu ci sharia wax. Waaw, bu fekkee ne borom kër bi de moo ne ko bàyyi ko foofu, soo ñëwee woo ma jël si ko, loolu ndigal la, dara nekku ci. Waaw, loolu ndigal la, dara nekku ci. Ginnaaw luñ ca déggoo rek la, te xëy na ab liggéeyam moo gàllankoor, waaye borom kër bi it, ndax nag jigéen moom ab génn bu bari amut ci moom solo, fi ñu ko gën a soxlaa mooy ci biir kër gi nag. Kon su ngànt amee ba mu génn it nag, lu génn nga gën a gàtt mu ci gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am ko amoon am tudd woo ilimaan, nee na bi ñuy tudd nag nee na ñu dey ko tur wi, ne ko tudde ko ñoxo, nee na ilimaan lànk ne du ko tudde noonu ndax woowu du turu jullit. Muy laaj ba xam loolu. Waaw, xam naa li moo taxoon laaj ba xam de ñoxo mooy lu muy tekki, ndax du na rek tur wu ñu xamul, bu fekkee ne la muy tekki du bokkaale, du lu bon de, dara nekku ci nag. Donte nag am na tur yu gën a baax ci ab jullit, waaye tur wu bon mooy tur woo xam ne ak bokkaale da caa nekk, wala daal lambowul lu baax. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana gis ko tudd noonu day soppi aw turam. Waaye amaa nag muy baat bu mu xamul rek moom, du fekkee loolu rek la doyut, bu fekkee daa xam la muy tekkee nag te doon loolu doon lu baax moom, boobaa ilimaan loolu mu def la war a def, ndax ku ñuy roy la, daa war a jubbante wala wane yoon. Waaye nag na fekk ñoxo di tekki lu bon, na fekk muy tekki lu bon. Waaye bu fekkee nag la muy tekki lu baax la ci làkk woowa, su boobaa nag tudde ko wàññiwu dara nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daf doon jiite ci Ramadan, waaye dafa def ay fan rek am ngànt ci woor, waaye nag teewul mën naa jiite, ndax mën naa wéy di leen jiite. Waaw, jiite moom charte imaama dañ ciy laaj. Charte imaama nag woor bokk ci, na doon kuy woor, waaye na charte imaama daje ci moom. Te it liy firnde loolu mooy dagan na ci naafila gone goo xam ne baalexut mën naa jiite ay mag, mën naa jiite naafila lu may Ramadan bu gënee wattu alxuraan, te ñooñu woor waru leen, duñ leen ko digal sax nag. Kon day wane ne ñàkk wooram ngir ngànt, nga xam ne moom ak ngànt moo tax wóorut, loolu du tee mu mën a jiite bu fekkee ne alxuraan moo ko ci gën a rafetle. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne danay di joxe asaka ak muurum koor, waaye nee na mbokkam rek la koy jox, nee na sax dana di jéggi xëy na ko ko yaayoo. Waaw, bu fekkee ne jéggi gi day masaafatul xasri matu ko, jéggat gi ñuy tere ci asaka mooy nga dox lu mat masaafatul xasr. Waaye bu dee ñu ne ci benn dëkk bi la, jox asaka sa mbokk moo gën jox ko jàmbur. Islam nee na boo saraxee ab sarax la, waaye boo saraxee sa mbokk sarax la, jokk mbokk la. Kon ñaari yiw moo ci nekk. Bu fekkee ne ñi nga xam ne barab biñ nekk fu ne mën nga faa joxe, ka cay sa mbokk te waroo koo dundal te gàddu woo ab dundam, boo ko ko joxee am nga tuyaabay asaka ji nga joxe, waaye nag am nga tuyaabay jokk mbokk itam. Moo tax loolu moo gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bi nag leerut ci man lool, daa mel ni li mu bëgg a wax daal nee na daa dégg ku mas di wax ne ñi nga xam ne dañuy saboote diine am na sunu boroom aaya bu mu wax ci ñoom, te xam naa sketch yi ñuy def ci koor gi mu gis ne yu mel noonu la, muy laaj àtte loolu. Waaw, bu dee saboote diine day bokk na ci aaya yu koy junju: qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax Yàlla ak i aayaam akub yonentam ngeen di saboote di ko reetaan. Loolu day ŋàññi la, Goo xam ne borom bi da koy ŋàññ ñi koy def. Kon lépp loo xam ne day jëmmal diine, ku koy saboote loolu dañ lay jàpp sax nag. Bu fekkee ne loo gëm la moom ak weddi diine lay doon. Daa am yoo xam ne ni ay symbole la ci diine, kenn du ko foyee, kenn du ko caaxaane. Ku ci jëmi sam po nag, bu fekkee loo gëm la, loolu ak kéefër la. Boo ko gëmul nag dañ lay jàpp faasiq boo xam dañ laa war a yee, war laa jubbanti ba nga génn ci. Loolu daal laa mën a tontu ci laaj bi ndax leeru ma naññi. Wallahu taala alam.